Ñu tàmbali xabaar yi ak Ansoumana Dione, conseiller la woon ca ministère de la Santé, mais nee na wàcce nañ ko. Li ko waral nag moo di moom dafa critiquer ministère bi. Ci lañ nag la ko directeur de l'action sociale daal di woo ni ko nag bokkatoo fii ci ministère bi. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Abdourahmane Diallo.
Directeur général action sociale Boucar Diouf daf ma yónnee message, mu ne ma nekkatuma conseiller, après bu ma duggati direction générale bu action sociale. Bi ma ko waxee, ma ne ko d'accord, jël naa note. Mu ne ma merci, ma ne ko je vous en prie. Man ba may signé contrat ministère de la Santé, du moom moo ma ko signé. 2020 laa dugg ministère de la Santé, te kilifa yi ñoo ko sàkk woon. Moom ba ma recevoir fan yii passé, daf ma ne ma soxla naa sa xam-xam, bëgg naa nga continuer di ma conseiller ak di conseiller sax yeneen directeurs yi fi nekk. Bi mu koy wax ci réunion de coordination la ko waxee woon. Waaye su fekkente ne moom dafa jàpp ne damaa ŋàññi ministre bi, te man wañu ma ŋàññi ministre bi, bu ma duggati foofu noonu. Te xamul ne man ba may ŋàññi ministre bi, président Assam moo ŋàññi ministre bi, te loolu dara du ko dindi. Waaye nag ñoom seen bëgg-bëgg ak xëy na suñu bëgg-bëgg, ñun xëccewuñu xaalis. Bu dee xaalis da nañ jël lépp. Man xaalis soxaluma, man nit ñi ñoo ma soxal. Man ñi amee feebaru xel, li ma yitteel mooy suñu structure bii nekk Kaolack tey toppatoo ak yelleefu ñu amee feebaru xel, te ñu ngi koy def ci liggéey bu ëpp solo. Ñoom xëy na ñoom la ay poste tiital, ñoom la xaalis tiital, ñun xaalis tiitaluñu. Nañu jël lépp.
Ci kanam tuuti waxtaan wi dina gën a yaatu, mooy doon sunu gan. Bis bi nag tey jii fa ñu ko doon màggale, moom fekkewu ko, moom Ansoumana Dione. Ca la ñu waxee li ko waral nag mooy ñàkk a déggoo nag fan la ñu koy amale ca Kaolack ga muy amee, ndax moom dafa am ab centre waaye ministère bi dafa tànn feneen. Loolu nag ci waxtaan wi nag wax nañ ni ci wàllu trouble de santé fii ci Sénégal, 57 virgule yu teg pour cent la ci population bi boo leen jëlee. Ñu bëgg nag yokk lu jëm ci wàllu sensibilisation, ndax moo ko mën a delloo gannaaw. Ñu ni Fatou Mbow.
Ci célébration wu 32e journée mondiale bu santé mentale, jëwriñ bu ñu gàllu wàllum paj bi nag di xamle ne am na urgence loolu ñu daal di prioriser lii di santé mentale ci bërëbu liggéeykaay yi, mu nekk ab enjeu ci biir société bi, buñ sukkandikoo ci kàddu Ibrahima Sy.
Parce que dafa nekk loo xam ni OMS daf ko def priorité, mais il faut que pays yi seen bopp ñu mun si liggéeyaat bu baax a baax, parce que ñoo xam ni dañuy am problème mbirum santé mentale, dañ leen war a tamit tirer pour ñu mën a bokk si société bu baax a baax.
Feebaru xel fii ci Sénégal nag nekk na ab njàqare ci ñi nekk ci wàllum paj bi nga xamante ne daal dinañuy génne taux de prévalence bu toll ci 57,5%. Mbir mu ni mel nag jar na ñu daal di amal ab sensibilisation bu mucc ayib.
Donc ñoom ñëpp, il faut que ministère de la Santé mun xool jumtukaay yi, mun xool mooy pour jël leen en charge, parce que suñu waxee santé pour tous wala santé globale, bàyyiwul kenn. Mu mun am jumtukaay yu baax ñoo xam ne dañ koy mën a ràññee, mais suñ ko ràññee ba pare, ñu mën a baral prise en charge bi. Daf si am solo bu baax a baax. Loolu moo tax mu teew, bugg naa mu am taxawaay bu baax a baax si biir ministère bi.
Kuréel bi ëmb nag promotion ñeel wàllum santé mentale nag di sàkku ñu daal di xoolaat njëgu garab yi, naka noonu tamit centre de Kaolack bi ñu jox ko ñi ko yelloo, buñ sukkandikoo ci kàddu yi Abdoulaye Guèye di njiital bi.
Mu jàppale nit ñi ci wàllu médicament, parce que médicament yi dafa cher. Vraiment, le centre de Kaolack aussi dañ ko delloo les praticiens. Mbirum prise en charge fa doy waar, ku ko jàngul mën la ko xam, mais pas jël ko jox ko association.
Région bu Kaolack nag daal dinay dalloo 32e journée mondiale de la santé mentale, mu nekk ab prox ndol ci jëwriñ bi, mu daal di sàkku ci patronat bi ñu daal di ci dugal seenum loxo ci situation bu ni mel la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Bari gi ñu bari ci réew mi nag mënees na ko wàññi bu baax a baax, ndax nag am na ci ñoo xam ne li leen di dal du ay jàngoro yu garaaw yu naqaree faj. Ca Tëngéej la ñu waxee loolu tey jii, ki ko wax di directeur centre delloo si kër Serigne Babacar Kane. Dañ koy déglu moom Ahmad Daaf ci micro Abdou Diouf Diagne.
Parce que nit ñi jàpp nañ ni comme feebaru xel rek, yow feebaru yaram waru la dal, wala su la dalee dañu naan da sa crise la. Ñu bëri dañuy faral di naan ki am feebaru xel yàlla moo ko yor, dañuy fàttali ne yàlla ñun ñëpp la yor. Gis nga tey même ni ko amul feebaru xel, même nga nekk tey président de la République, nga xam ne am nga tous les privilèges, am nga ay médecins, am na ñëpp ñu lay toppatoo, am nga ay jàngoro yaram yu nekk si yow. Kon masama ki am feebaru xel nga xam ne si mbedd mi lay lekkee, du tëdd fu baax, loolu du am dara lu baax. Donc nañ leen di bàyyi xel si côté aussi suñu waxu sensibilisation. Da ngay déglu discours yu bëri, même discours suñu njiit, suñu kilifa yi, suñuy sensibiliser, suñuy wax, da ngay sentir seen discours boolewuñu si ñi nga xam dañu am feebaru xel, lancé wuñu si benn appel par rapport à ñoom.
Certes ñoom soo sensibiliser ñoom mënuñu ko dégg parce que seen xel xëy na pare seen jàngoro mayu leen loolu, mais par contre ñun ñi la ñun la war ñu war leen mën a toppatoo. Tey ngay xool au cours de l'année gis nga ñiy génn àdduna ñëpp ci mbedd bi, soo dem ba def autopsie, feebar bi leen rey du feebar xel, feebaru yaram la. Feebaru xel bu yaram bu banal boo xam ne mu ngi def ay ravage extraordinaire. Te pour s'en convaincre, su nekkee pour l'état ak ku mënti doon, nañ dem au niveau des services ñi di def autopsie rek, ñu xool ñi ngeen di dégg ci mbedd bi génn nañu àdduna ci mbedd bi, bañ demee ban feebar moo lay feebar yoo xam ne ñun duñu rey, ñoom rek la mën a, parce que lan la ku si am feebar xamoo yoonu hôpital, sa xel mayu la nga faj, ñëpp seetaan la, ñëpp bàyyi la noonu ba feebar bi mën la lor.
8 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futur Média.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Taw bu bari bi ñu ngi leen doon xabaar léegi, Touba li mu ci jot 64 millimètres ak ñamu yóbbewaat ndox mu dellu ca kër ya. Waa Kees itam tey jii bi ñu xëyee bëri na yoon ya yoo xamante ne nii taw bi da koo dagg ba tax maire bi ci boppam génnoon nag doon ko seet, mu indi jafe-jafe ci dem beeg dikk bi. Reportage Cheikh Anta Diop.
Quartier yu bëri fii ci diwaanu Thiès de, ndox mi fi wadd bari lool ba tax ne tali yu bëri de kenn mënu faa jaar. Ñu gis ne ndox mi daanaka dafa gas tali yi. Ñu ci bëri de nee nañu pax yi nga xamante ne am na ci tali yi yàgg na fi lool. Cheikh Mbaye ñu ngi ko fekk fii ci buntu këram ci quartier bi ñuy wax buntu dem.
État tali bi metti na trop, surtout nawet bi, ça pose problème. Maire yi duñu mën a dem marché, xale yi école ubbi na, dañuy am problème pour jàngi. Carrefour Medina Fall, Balaabe, Diamaguène, ainsi de suite, ñëpp fi la ñuy jaar. Donc bu fi bloqué rek, c'est des problèmes. Kamb yi day def ay 1 mètre et quelque, bu ci oto duggee day surux wala moto bu ci duggee day surux.
Lu nu mel moo am ci xàll wi ñuy wax Lat Joor, romb nag lycée Jules Sagna.
Depuis nawet ba tey fii noonu la mel, day indoone di indaale ban boo xamante ni oto du fi jaar, nit du fi jaar. Xoolal Jules Sagna, nawet bee daaneel miir bi nii taw bi.
Meeru Thiès di docteur Babacar Diop doon wër mbedd yi nag doon xool jafe-jafe yi. Moom de gis na ne fii ci diwaanu Thiès de lu ñuy wax voirie urbaine lu ci bëri dafa yàqu.
Yoon yëpp dañu yàqu au niveau de Thiès, c'est devenu même un débat partout, je suis interpellé. Li ko indi nag aussi nawet bi la. Ñun daaw amoon nañ benn convention ak FERA bu toll woon ci presque 150 millions pour yoon yi yàqu yu demee nii, ñu jël ko en charge. Bi ñu demee bi ci digg bi, pour des raisons yoo xam ne jusqu'à présent wax dëgg yàlla mënuma ko xam, FERA revenir ci en arrière. Et ce qu'il y a tooguñu, c'est question yu xaw a cher la.
Ba tax waa Thiès nag ñu ngi sàkku nag ci kilifa yi, rawatina jëwriñ ñi nga xamante ne moom moo yor wàllu infrastructure transport, mu nag wàllu waa Thiès ngir ñu mën a defaraat tali yu bëri yàqu yi nekk fii. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Région de Thiès ba tey ak Sindia, dëkk bu fa nekk ñu bëri nag ci wàllu revendication yoo xam ne mi ngi tukkee ci ñiy jàngee ci école yi ak lycée ya fa nekk. Ñu ne duñu am courant, duñu am ndox, manqué itam ay table banc ak ay salle de classe. Ci ubbiteg école bi nag la ñu ko xamle. Maire ba nag daal dinay joxe ci ay fourniture ak matériel loo xam ni mat na 122 millions ngir ñi seeni waajur dul ko mënal seen bopp nag ñoom ñu jàppale leen loolu. Yacine Diom Faye mooy adjoint maire bu Sindia, ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Ñu ngi fii pour ñu wax présenter leen fourniture yi ñu def pour l'année académique 2024 2025 bi nga xam ne nii lañ ko tënkee. Dañoo décaissé une enveloppe de 102 millions 500, ñu def ko 24 millions pour fourniture scolaire, 23 millions ñu jagleel ko ay table banc, 14,5 millions pour équipement enseignants yi mooy armoire et chaise. Ñu jël 23 millions pour réparation parce que ren dañoo def tournée au niveau des écoles, ñu gis doléance yi fa am yëpp, moo tax ñu jël 23 millions pour ñu réparer yi nga xam ne manquement yi am foofu. Ñu jëlaat 18 millions aussi pour construction de salle de classe à Guéréo. Boo demee ci sport bi aussi, subvention des ASC, jël nañu une enveloppe de 20 millions dont 6,5 millions yi ASC lañ ko jox et 7 millions yi dañ koo jagleel aussi étudiants yi. Manquement yi lu mel ni ay table banc ñoo ci ëpp ak école yoo xam ne gis nañ ni aussi amuñu ndox wala amuñu courant wala ak ay bloc sanitaire yoo xam ne amu fa. Te xam nga ne tey suñu doom yee fa ne, te kon tey jaadu na tey bu ñu teg leen ci ay conditions yu baax, donte mënuñoo mëtale, mais ñu essayer ñu def le maximum possible. Loolu moo tax ñu jël une enveloppe de 23 millions ñu jagleel manquement yooyu am si école yi. Parce que tey jii boo xoolee commune Sindia, commune boo xam ne ay 18 villages ñoo ko composé avec des hameaux, la population rurale la, monde rural la ñu nekk. Kon tey jii benn waajur boo xam ne bu amee 5 doom, 6 doom ci école, tey waa mairie jël nii mu jox leen ay fourniture, mun na nekk ouf de soulagement ci moom.
RFM, rajo askan wi.
Ab station électrique bu bees 30 kilowatts Mooy capacité bi ca Ndar la amee. Ministre du pétrole et des mines doon ko inauguré tey jii di Birame Souleye Diop, ni nag dina gën a yokk bu baax a baax nit ñi mën a jot ci courant bi. Ñi leen jàppale nag bañ mën a def lu mel noonu mooy coopération allemande. Juróom-ñeenti dëkk yoo xam ni dinañ ci kon mën a bokk ci courant boobu nga xamante ne ni dina leen doole doole bu baax a baax. Ñu déglu ko moom Birame Souleye Diop, ministre bi, ci micro Ousseynou Diop.
Liggéey la woon bu ñu sànjaaf woon 2 at a ngi nii ak lu topp ay weer ngir indi li ñuy wax électricité, énergie ci bépp kër, ci bépp dëkkuwaay fii ci Saint-Louis. Ñu seetlu woon ni doole jamu amoon muy 6,6 kilovolts. Li mu doon àndal mooy ay baisse de tension, ay coupures yoo xam ni yitte bi moo nekkoon tey ñu yëkkati ko ba ci 30 yi tax dal mën a am ci wàllu woowu. Li mu àndal nag mooy liggéey boo xamante ni bii ñi ko seqoon doxal nañ ko tey ba ñu mën ko yëkkati delawaat ko askan bi. Te jeexital bi mooy ki ci kër gi wala ki yor liggéeyam di togg glace di jaay ci tefes gi ngir lan? Ngir jën mën a def 4 ba 6 fan. Lii dina ko mën a yombal.
Petite et moyenne entreprise yi ci biir réew mi, 100 boo jël ci entreprise yëpp, ñoom ñoo ci ëpp, ñooy 65 ya ci wàllu industrie bi. Looloo tax nag secrétaire d'État bi yor développement des PMI ci biir gouvernement bi dinañ leen jàppale bu baax a baax. Pexe yu ñu laal nag mooy ñu fexe ba ñoom ñooñu bokk ci ñiy dimbale Sénégal ba lu mu soxla ci wàllu dundal boppam mu daal di koy mën. Ibrahima Thiam ma nga woon ca Touba, fa la ñuy jëlee ji ay kàddoom ci micro Pape Mbaye Diaw mi nga xam ne moo ko taataan.
Tey ñëpp gis nañ tey le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, donc yéene ak engagement bu si bépp entreprise ak entreprise yu ndaw yi di évoluer si wàllum transformation produit agricole et horticole. Donc si loolu jot ndigal tamit premier ministre pour fu fépp fu ñu gis ay entreprise yu ndaw comme tey bi ñu fi fekk bu soxna Mariama de madame Mbacké, ñun lu war mooy en tant que secrétaire d'État ñu dénk wàllum développement de ces unités, ñëw xool, càmbar, jàppale aussi unité industrielle pour mun a dëgër. Ñëpp xam nañ si statistiques yi, bu nga ko xoolee, soo jëlee 100 entreprise comme benn yëpp lu ko ëpp ay PME yu ndaw leen. Donc si loolu PME yi am na wóor bu ñu jugé pour mun a am autosuffisance alimentaire de manière générale. Donc loolu maa ngi profité di annoncer benn concept ak projet, le mois du consommé local bi ñuy organisé 22 octobre bi di ñëw ba le 2 novembre. Mu nekk ndaje boo xam ne ñëpp si Sénégal noo ko war a bokk participer. Toutes les régions seront représentées par des unités comme ñu fi fekk ci bu madame Mbacké, ñu ñëw wane li ñuy def si seen production, si seen produit yi ñu def, wane aussi Sénégal suñ ko ne jàpp PME yi ak PME yi rek ñu mun bëgg en terme autosuffisance alimentaire de manière générale mën nañ ko am à travers les entreprises comme ñu fi fekk tey mu nekk les PME, les PME.
15 minute gannaaw 9 waxtu fu mu mën a doon ci biir réewum Sénégal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dogoo nañu diggante coalition bi Macky Sall jiite ak bi Amadou Ba jiite. Li ko waral, ñoom waa APR, seen coalition beeg ñi ci àndal dañoo jàpp ni lañ leen doon wax booba ba léegi di coalition jàmm ak njariñ bëri na lool loo xamante ne ni leerul te sincèreul. Moo tax nag fi ñu waxoon ni dañ fay ànd yëpp, léegi dañ koy mujj bàyyi, ba ci Néné Fatoumata Tall mi nga xam ni dañ ko defoon nag ci liste départementale bi mu topp ci Aliou Sall. Ñoom nee nañ dañuy dindi Néné Fatoumata Tall. Ñu déglu ci Abdou Mbow.
D'abord damay tàmbali di wax ne dañuy séddali suñu kóllëre ak suñu décision yi nga xam ne moom la ñu jël fépp fii ci Sénégal ak lu ci bari ci bitim réew, ànd ak coalition bi nga xamante ni mooy coalition Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne tête de liste bi Barthélémy Dias la, ànd ak ñun nga xam ne dañu bëgg opposition bi mën a gagner élection législative yi di ñëw. Loolu nag dañu ci nekkoon ci ay waxtaan yu yaatu yoo xamante ne ni ay kilifa dañu toog tënk, waaye bi ñu demee ba ca cappaandaw ga ñu gis ne coalition Jàmm ak Njëriñ ñoom dañu bàyyi ba ñuy déposer liste yi ñu tànn ñaar wala ñetti département daal di ciy ànd, parce que jàpp nañ ne yooyu mën nañ ci ànd gañe. Waaye nag ñun loolu taxul ñoon ñuy liggéey. La ñuy liggéey mooy du intérêt personnel, dañuy travailler pour intérêt Sénégal, intérêt sénégalais yi, intérêt opposition bi yëpp, parce que jàpp nañ ne loolu mooy li nga xamante ni moo gën. Ndax nag tey jii booloo mooy doole. Ñun tey xooluñu suñu intérêt kese, parce que bu ñu doon xool suñu intérêt kese dinañ ne am na dëkk yoo xamante ni ñoo fa ëpp doole, duñu ànd ak kenn, waaye loolu yëpp defuñu ko. Donc looloo tax ci Géejawaay ñu ne jël nañ décision, suñu camarade Néné Fatoumata Tall ànd kook militant Takku Wàllu yëpp ñu retiré ko ci liste boobu. Te conséquences yi, comme ni nga ko waxee, donc jàpp naa ne ñoom mën nañoo, Jàmm ak Njëriñ mën nañu jël conséquences yi, xam nan lay wute. Waaye daal ñun ñi nga xam ne ñoo bokk APR, nekk ci coalition Takku ak Wàllu, ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition yi, dinañ ci Guédiawaye dañuy voter liste nationale bu Takku Wàllu.
Mais loolu mbaadu yàq li su Jàmm ak Njëriñ, conséquence bi bu ngeen dindi?
Waaw, xam nga nag aussi Jàmm ak Njëriñ moom bu yàqu di am, ñoom ñoo njëkk a yàq intercoalition bi, parce que ñoom ñoo bàyyi ba ñuy déposé ñu génn. Donc ñun li ñu intéressé du affaire personnel, affaire coalition de l'opposition la. Moo tax ma lay wax ne ñun coalition Sàmm Sa Kàddu ñu ngi féddali suñu ànd ak moom ci intercoalition bi nga xamante ni def nañ ko ci un peu partout dans le Sénégal et à l'étranger.
Mandataire coalition Jàmm ak Njëriñ di Zahra Iyane Thiam nee na nag ñoom mënoon nañ sax rafetal daal leen koy yëgal, nde ci presse bi lañu ko yëgee. Waaye nag jàpp na ni man ànd bi mënoon naa gën a rafet, moom rafetluwul nii mu demee, ñu teewlu ko.
Loolu ñoom sàkk wuñ ko, du lu am, ñoo leen ci topp te dañ leen a topp ba sàcc këyitu ndaw si nga xam ne tabb nañ ko fa. Li nga xam ne bëggoon naa ko leeral ci lu gàtt loolu mooy benn, dégg nañ fi waa Takku Wallu, waa APR yi ne ñun bëgguñu dem ak kenn, dañoo beddeeku. Ñëwati nañ ne ñoo leen topp di daw bay bëgg a dee. Loolu waxuma loolu, waaye gis nañ ne fexe nañu lu ne ngir reporter élection présidentielle yi ñu génn, jàllul. Ñu ñëw accuser le candidat Amadou Ba bi nga xam ne moom moo jiite Jàmm ak Njëriñ, sosal ko ne dafa doon ger ay juge. Ñu génn ci loolu, Sénégal yépp gis taxawaayu APR ci campagne présidentielle bi nga xam ne malgré tout jot na fi am. Donc ñii tey bu ñu ñëwee àttana wax lii ñu wax, àttana jëf lii ñu jëf, te du lenn lu dul wax lu amul ak sos, dama ne duñu bett. Lañu bëggoon lañu amagul ba léegi, te ci loolu lañu wéy di wut nuñ ko amalee. Ñoom ñoo xam lan lañu séq ak président Amadou Ba, ñoom ñoo xam lan lañ ko singalee. Mais li wóor mooy ñun jot googu dañ ko amul. Jotu dàggasante, teesante ak lëndëmal xelu sénégalais yi ak wax lu amul, amuñu ko. Jot bi ñu am mooy jàmm ak njëriñ.
Élection yooyu ba léegi ak 15 toogu yi nga xam ne ñoo jóge bitim réew ñëw mottali ñi ci des fii ci biir réew mi lañ leen di fale. Ñooñu nag nan lañ leen tas tasaate ci huit départements sénégalais de l'extérieur yi lañu Ibrahima Diame di leeral.
L150 bu code électoral moom moo ko définir. Ñoo ngi toll ci juróom-ñetti département yu nga xamante ne am na département Afrique du Nord, département Afrique de l'Ouest, département Afrique du Centre, département Afrique australe, département Europe de l'Ouest, du Centre et du Nord, département Europe du Sud, département Amérique Océanie ak département Asie Moyen-Orient. Article 150 bu code électoral nag di leeral ne liste réew yi nga xamante ne ñoom ñooy composé département yooyee dañ ko fixé par décret. Bu ñu sukkandikoo ci article 151 bu code électoral, li mu député yi nga xamante ne moom la ñuy tàbb ci département extérieur bu ne, décret président de la République moom mooy wax nan lay toll, waaye mu sukkandiku ci électorat département bu ne. Wante nag jëm ci député diaspora yooyee, département bu ne mën nañ fa tàbb bu bëree ba bëri ñetti député, li mu new new benn, bu ñu sukkandikoo ba tey ci article 151 bu code électoral.
RFM Sport.
Leen Ñuy tàmbaleeg
Di la fay bu baax, Macoumba Bey. ak football, jëme ko ci qualification Maroc 2025. Sénégal doon amal kon li nga xamee ni moom moo di seen séance d'entraînement bu mujj laata seen jogante ak Malawi. Ci boobi séance d'entraînement, fàttali ni 10 simili ak njëkk yu njëkk yi lañ daal di tijji, waaye nag laata loolu conférence de presse d'avant match bi daal dinañu koy amal ak ki nga xam ni moom moo di seen entraîneur di Pape Bouna Thiaw. Moom nag entraîneur bi le nga xamee ni Pape Bouna Thiaw teewee woon na fa ak Teddy Pellerin ak ki nga xamee ni moom moo di Moussa Niakhaté. Ci noonu dellu si na bu baax a baax ci delloo njukkal ki nga xamante ne ni kon moom moo di ki nga xamee ni moom moo di Aliou Cissé baax a baax ci jogante googi nga xamee ni nar na dox seen diggante ak ki nga xamee ni moom moo di Malawi. Ajjuma lay daal di doon bu li nga xamee ni moom moo di 19 heures jotee ci jogante bi. Moom Bouna Pape Bouna Thiaw dellu si na ci bu baax a baax Ci li nga xam ni moom moo di match boobi. Gannaaw balaa ñu ñëw ci kon conférence de presse bi, ñu ñëw ci Moussa Niakhaté mi nga xam ne kon dellu si na ci jogante bi. Moom teewee woon na itam conférence de presse bi. Moussa Niakhaté, ñu teewlu ko ci li nga xam ne moom la public sénégalais di xaar, ñu ànd ceeg moom.
C'est vrai que l'accessibilité au stade n'a jamais été simple et forcément je pense que ça.
Waaw, dëgg la ni ñëw ci stade bi moom lu jafe la, te itam loolu yombul, te defe naa ni loolu itam enjeu la. Dëgg la itam ni suñu ñaari match nul yu mujj yi, loolu am na lu mu indi suñu diggante ak public bi. Waaye football moom, saa su nekk rek da nga ci amal ay jàngat, jàngat yoo xamee ni moom moo lay servir ak expérience ci jogante yi ngay dem ci kanam. Waaye nag jamono ji li gën a jàmp moo di faaw ñu gagné, te ñun joueurs yi xam nañu jamono ji responsabilité bi nga xamee ni am nañu ko, moo di am ndam ci kanamu suñu public, public boo xamee ni da ngay jouer façon bu war a mun a tax ñu yëg seen bopp, gis football bu xarañ, te itamit mën leen a yëngal ci li nga xamee ni moom moo di gradin yooyee ñu nekk. Waaye li gën a am solo moo di wax dëgg Yàlla gagné, te am nañ détermination bu dëgër pour am ndam boobu. Defe naa ne nag dinañu am match bu metti, ndax combat la nar a doon. Équipe la boo xam ne dafay ñëw fii pour xeex, dina doon xeetu match bu ni mel, te bu boobaa ñun suñu bopp ñoo war a wane supériorité bi ñu am.
Laisser son cœur sur le terrain. Donc voilà, ça va être ce genre de match et ce sera à nous de montrer notre supériorité.
Mu doonoon Moussa Niakhaté kon ci conférence de presse d'avant match bi ak li nga xam ne moom la public bi di xaarandi ci ñoom. Fàttali ni moom Pape Thiaw daal dinay delloo njukkal bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di Aliou Cissé. Ñëw na itam ci pression bi nga xamante ne ni public bi dana ko amal ci ay noddam, gannaaw ba nga xam ne moom moo fi wutu Aliou Cissé, wuutoogum Aliou Cissé en attendant ñuy amal li nga xam ne moom moo di coach. Bañ ca noppee nag, tijji nañu 15 simili ci li nga xam ne moom moo di séance d'entraînement ba doxoon ca ba amoon ca terrain annexe stade Maître Abdoulaye Wade. Fàttali ni boobi jogante kon ëllëg la ñu ko nar a amal bu 19h jotee. Fàttali ni kon jamono ji ba tey ñu ngay woyal qualification yi, te ci poulu Sénégal boobi amoon na ñu ci doon jogante tey jëlee. Burkina Faso moom daal dinay daan Burundi 4 bal ci 1, ba tax na kon jamono ji ñuy wax Burkina Faso moom mooy daal di nekk ci boppu poule boobi, gannaaw ba mu daanee Burundi 4 bal ci 1. Moom mi nga xam ne kon ñeenti poñ la amoon, jamono ji ma nga kon li nga xam ne moom moo di juróom-ñaari poñ. Sénégal nekk ci ñaareelu place bi, am ñeenti poñ, en attendant muy jogante ëllëg ak Malawi. Ci yeneen jogante yi, ñu jàpp Algérie mi daal di daan Togo 5 bal ci 1. Congo daal di daan itam Tanzanie 1 bal ci dara. Ghana ak Soudan dañoo tombo 0-0. Botswana fekki Cap Vert, daan ko 1 bal ci dara. Ak Zimbabwe bi nga xam ne kon Namibie la daal di fekki, daan ko 1 bal ci dara. Ca Europe itam ñu nga doon woyal li nga xam ne moom moo di Ligue des Nations. Bokk na ci jogante ya gënoon a fës, France mi nga xam ne dafa fekk Israël, daan ko 4 bal ci 1. Angleterre moom, surprise, Grèce moo ko fekk si ca dëkkam, daan ko 2 bal ci 1. Italie ak Belgique dañoo témboo, ku ci nekk dugal ñaari but. Wala Finlande bi nga xam ne Irlande itam da ko fekk si, daan ko 2 bal ci 1. Ca Amérique du Sud itam ñoom ña ngay ca éliminatoire li nga xam ne moom moo di Coupe du monde bi. Ñu jàpp ci li nga xam ne kon moom moo di Bolivie mi daal di daan Colombie 1 bal ci dara. Venezuela ak Argentine ñoom, li nga xam ne moom moo di 23 heures la ñu daal la ñu nar a bokk jongante. Ñu dellu si ci conférence de presse su Sénégal. Moom Pape Thiaw, yile kaddu kon daal dina koy yëkkati, ñu teewlu ko. Waaw, li may njëkkee d'abord moo di jaajëfal ku mag, ndax wax dëgg Yàlla mbégte képp moom laa am ci liggéey ak grand monsieur bi mu doon, frère bi mu doon, capitaine bi mu doon, rawatina.